Cheikh Djibril Diallo, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci dalal gi ñu dalal fii ci sa kër. Ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokku internet Infos Rewmi.
Rabbi a'uudu bika min hamadaati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwaabu rahim. Maa lay fay, sëñ Cheikh, di leen dalal, di leen ngeen dal ci jàmm ak salaam, incha Allah, fii ci centre médical Al Afia. Naa leen bismillah, incha Allah.
Cheikh Djibril, mu mel ne yaa ngi wàcc ab yoon di war a dem fële ca France ci mois de août bi ñuy dëgmal. Ndax mën nga ñu dikkal ci luy sababu tukki bi?
Waaw, luy sabab li, parce que bëri na ñoo xamante ni ñu ngi foofu di dund ay gàllankoor yoo xamante ni amaan na ñenn ñi ñoo leen envoyé ay garab, amaan na ñenn ñoo xamante ni ñu bëri na ñu fa nekk ñoo xamante ni suñu teewaay tamit dañ ko fay soxla, mooy mocc bi wala defal leen ay lu mel ni ay ventouse wala tamit defal leen ay garab. Te am na ay milliers yoo xamante ni parfois GP duñ fi mën a agsi, te ñenn ñi bëgg nañ ñëw mais amuñu temps pour ñëw, parce que ñenn ñi am nañ kayit, ñenn ñi amuñ kayit. Mais du saa yu la neexee rek nga jug, comme liggéey tubaab ni muy tënkee ñenn ñi rek. Moo tax léeg-léeg bu fekkee ñun xaw nañ oyof tuuti, dañuy déplacé wu dem def tour d'Europe, incha Allah. Europe bi yëpp.
France rek nga yem wala?
De dañuy dem France, dem Allemagne, dem Belgique, dem Suisse, dem Hollande, dem tamit ay côté Portugal, même côté Italie bi tamit dañ fay dem, incha Allah. Waaw, mais képp ku ñu woo rek ci suñu numéro WhatsApp bi dinañ jot, incha Allah. Bépp.
WhatsApp bi mooy ban?
Mooy 187 57 57. Même numéro Paris bi aussi tamit naa leen ko joxaale, incha Allah.
Ndax lu mel ne comme bitim réew ak yu mel noonu, réewu tubaab yi, ñi nga xam ne si rab jàpp na leen fa, sonal leen fa, yenn saa yi sax da ngay gis ay mudu mudu yoo xam ne si dañ leen di dugal si avion indiwaat leen Sénégal, ndax ñu dem ba jaxasoo di wax toog yu mel noonu, ndax ñooñu Cheikh Djibril mën na leen a fekk fi nekk ci bitim réew, defal leen ay ñaan, mocc leen ba dellusiwaat?
Bi idnillah, fii nii rek instant bi bëri naa ñoo xamante ni ñu ngi fii ñu leen dalal ci hôtel yi, ñoo xamante ni dañuy ñëw jël seen rendez-vous delluwaat. Am na kenn koo xam ne démb ñibbi na, léegi ni moom mooy envoyé message dina am yegg si na. Muy Allemagne la jóge woon, mais alhamdulilah, presque def na fi 2 mois te sant Yàlla bu baax, parce que muy ñëw sonn na trop, mais Yàlla bi nga xamante ni dara teewu ko, mais nag jàmm bu baax a baax. Te ñeneen ñi aussi tamit bu ñu fa demee, ñoom ñoo gën a feebar sax ñu fi nekk. Ñoom ñoo ëpp ay jafe-jafe, parce que foofu milieu la boo xamante milieu cheytaan la, te bëri na ñu fa nekk tey jii dañuy wéet, te cheytaan dafa bëgg ay wéet. Dañuy dem ba benn instant dañuy stressé wu, parce que foofu dëkk la boo xamante ni lu stressé nit ki dafay yomb pour nga partager ak kenn tamit du yomb. Kon tey jii bu fekkee milieu boobu nga nekk, am na ñoo xamante tamit tey jii, comme surtout côté Saint-Denis, am na ay kër yu fa nekk yoo xamante ni ay armée la woon. Ñoom nee na dañuy jékki-jékki toog gis ay genre takkandeer yoo xamante ni comme genre ay nit yoo xamante yu dox ci miir yi. Bëri na ñoo xamante ni am nañ ci ay gàllankoor yu dul jeex, dañuy dem ba perturber complètement. Léegi bu ñu demee, ñun dañ leen assister, di leen jàppale, di leen taxaw ba Yàlla defal leen sutura bañ delloo siwaat seen xel, incha Allah. Bon, sans départ mun naa fi def 3 mois, mun naa def tamit lu ëpp 3 mois, incha Allah. Waaw, mais dañuy faral di dem di ñëw rek, parce que am nañ cabinet foofu ci Paris, incha Allah. Waaw, am naa cabinet foofu.
Macha Allah, loolu am na solo. Cheikh Djibril, tey ba tey bëgg naa ñu waxtaan ci benn feebar boo xam ne si moom it sonal na nit ñi trop fi ne nii, muy wàllum hémorroïde. Kenn mënut a waxtaan ba jug te waxoo ci. Fan yi ñu génn ñëwoon naa fi, ma àndoon ak sama monteur bi, hémorroïde sonaloon ko, nga am garab yoo ko jox. Mu mel ne garab yooyu bi ma ko laajee moom it nee na daanaka jël na ay garab ba tàyyi, mais garab yu mel noonu moom mosu koo gis. Léegi garabu hémorroïde yi laa bëggoon nga dikkal ma ci, ak hémorroïde su dalee nit ki nan lay manifesté woo ak feebar bi.
Waaw Cheikh, boo ñu ciy waxee dañ ciy sawar a tontu, parce que boo xoolee tey jii ndeyu feebar dëgg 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 yu ñuy wax yëpp, boo xoolee base bi siti la, parce que siti bu fekkee doo ko faj, day dem ba benn instant day infecté. Bu infecté moom mooy waral hémorroïde. Siti nag amul ku ko amul ci kaw suuf ku dul gaana. Mais boo xoolee Sénégal tey jii, suñu alimentation, suñu lekk ñi, gaana rek moo ko dul am. Boo xoolee tey jii Sénégal, lu tax siti gën a sonal nit ñi? Parce que lekk ñuy lekk lu mel ni ay fruits de mer, siti bëgg ko, lu mel ni arachide, siti bëgg ko, lu mel ni ay jus bisaab wala ay bëggaj, ay nen bu yuñ baxal, yooyu yëpp siti bëgg ko. Te boo xoolee suñu alimentation, surtout zaman bi ñu xamante ni lañ toll nii, surtout période nawet bi nii, da ngay gis ñu bëri ñu ko amoon dañuy gën a am problème, parce que ñenn ñi dañuy booy, ñenn ñi da leen def ay genre perte blanche su fekkee jigéen ñi, wala parfois muy perturber seen règle, wala mu leen def ay genre booy wala ay picc yoo xamante ni yu génn seen pokotaan wala seen yaram yi. Léegi bu fekkee tamit tey jii siti bi yéex nga koo faj, Bu demee benn instant day jàpp côlon bi. Bu jàppee côlon bi, moom mooy waral nga jékki-jékki commencé am ay constipation, commencé di am ay mal de dos, affaire commencé jékki-jékki tamit infecté ci suuf. Parce que bu fekkee dem nga ba côlon bi commencé am problème rek, pour nga constipé day yomb. Tey jii di nga dem ba benn moment, pour nga dem toilette sax da ngay ragal, parce que boo demee parfois deret lay yàpp lay génne. Mais ñu ëpp ci li nga xamante ni deret lay génne, parce que du ñuy lekk day bëri graisse moo tax. Mais bu ñu suivre traitement bi rek, vite fait, ci kàttanu Yàlla, incha Allah dina gis tawfeex. Parce que sa monteur boo xoolee, benn yoon rek laa ko jox garab, te après woo na ma ay yoon yow mun naa mu ngi ci gis tawfeex bu baax, te di ñaan Yàlla mu gën a yokk, incha Allah.
Léegi ndax garab yooyu, maanaam traitement bi, ñaata yoon nga koy topp pour mu traité ko, faj ko ba mu wér?
Waaw, man dama naan feebar bu yàgg ci nit, lu gën mooy nga traité ko pendant un mois 10 jours wala un mois 15 jours maximum wala 2 mois, parce que feebar léegi am na loo xamante ni dina commencé def ci biir yaram bi. Mais lu gën mooy nga raxas ko ba mu set wicc, ba nga xamante ni yow da ngay stable ak normal, nga beesaat tàkk, nga commencé nag am sa régime bopp, mooy ngay mooti yenn yi nga xamante ni moo la indiloon gàllankoor. Ci kàttanu Yàlla, pour mu jotal lu jafe la, parce que bu fekkee jàpp na ko góor ki rek, pour mu am éjaculation précoce wala faiblesse sexuelle, lu yomb la. Bu fekkee ku jigéen ki, dina dem ba perturbé la, pour nga gis sa règle day am jafe-jafe, wala mu indi la ay fibrome wala ay kyste wala genre mel noonu. Léegi nag moo tax nga teel ko traité mu disparaître complètement moo gën ci nit ñi.
Léegi bu fekkee ñi nekk bitim réew, ndax des fois man mii sax léeg-léeg am na ñu ma ci jot téléphone naan ma garabu hémorroïde laa bëgg, daf ma sonal fii, ndax foofu ku ne xam ne ni ay wàllum sëriñ ak yooyu amu fa. Sénégal daanaka li ñuy jëfandikoo yëpp Sénégal lay jóge, te day xaw a metti léeg-léeg CP yi dem beeg dikk bi. Ndax Cheikh Djibril dina yóbbaale foofu garabu hémorroïde yi suñu mbokk yi nekk bitim réew, mudu mudu yi, ku ci bëgg rek, bu Cheikh Djibril ñëwee nga mën a kontaan?
Man dama am ay GP yu bëri yoo xamante ni milieu bu nekk ak sama GP yu fa nekk. Am na ñoo xamante ni chaque mercredi dañ dem, am ñoom chaque mardi, am na ñoo xamante ni chaque lundi la ñuy dem. Ku nekk ak jour yi ngay dem ci zone bi nga nekk, moo xam Italie la, moo xam Espagne la, moo xam France la, moo xam mais ay zone Allemagne ak genre mel noonu. Yooyu moom en général poste laa leen envoyé, wala ay Suisse wala ay États-Unis. Mais boo xoolee semaine bi ñu ma ciy envoyé garab day bëri. Moo tax su ma solee garab vite fait, garab yëpp dama koy defaraat ay genre enveloppe wala emballé ko normal, envoyé leen ko. Bëri na ñoo xamante ñu soxla suñu présence foofu, parce que ñenn ñi tamit parfois dañuy bëgg, damay mocc en distance, mais ñenn ñi parfois dañuy bëgg sa présence pour nga ñëw toog. Damay mocc en distance par WhatsApp, incha Allah. Dañ koy defal ñu bëri, te alhamdulilah ñu ci gis résultat. Bëri na ñu ma faj ñoo xamante ñoo may xool ci internet bi, mosuma leen gis, te tam dem nañ Yàlla defal leen sutura. Comme am ñu ci nekk ay Brésil ñoo xamante ni mosuma leen gis, amoon nañ jafe-jafe pour am doom. Tey Yàlla defal nañu sutura. Lu ñu leen jox bëriwul sax, mais Yàlla mooy barkelal doomu aadama bi ay garabam, ak tamit Yàlla moo koy jaarale ci loxo nit ki. Tey ji gis nañ tawfeex ba ñoo ñuy woo di ñu sant, di ñu lii. Man leen lépp nañ ko delloo ci Yàlla rek, parce que Yàlla moom mooy kuy faj. Mais liggéey boo teg ci yoon rek, Yàlla barkelal ko, incha Allah. Te liggéey bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle, te moom dafa ñaanoon ci liggéey bi, incha Allah, mu ne képp ku faju comme ni ko Yàlla santaane ak yéen tam, Yàlla na ko Yàlla barkelal. Képp ku fajoo leneen lu bokkul ak moom, Yàlla bu ko Yàlla barkelal.
Lan ngay wax ñi nga xam ne si ñoo amee feebar bi? Ndax feebar bu ne du ñàkk am lu muy bañ ak lu mu bëgg ak lu mu bañ. Feebaru hémorroïde, yan lekk la gën a bañ ak loo xam ne si moom la bëgg, boo koy lekk mën na koo wàññi?
Waaw, comme li ma la wax sànq, lu mel ni ay pat bëgg ko, lu mel ni yàpp bu bëri bëgg ko, lu mel ni lu bëri graisse bëgg ko, lu mel ni jus bisaab wala bëgg wala nen bu ñu baxal, wala lu mel ni ay ndaamaraas aussi bëgg ko. Waaw, moo tax nit ki foog mu def attention ci loolu bu baax a baax, incha Allah. Bëggul ndaamaraas, parce que xeet yooyu bokk na ci li nga xamante muy indi jafe-jafe yi. Waaw, léegi nag ak jën yu ñuul yi tamit, lu mel ni ay thon, ay crevette, ay sardine, xam nga, ay jay, ay rouget, yooyu tamit bëgg ko. Jën bu weex mën nga ko lekk, mais nga moytu bopp bi, parce que boo xoolee tey ji tubaab bi xamul siti, ñoom allergie lañ xam. Mais nu ñuy sonalee ñun bokkul ak ñoom nu ñu leen sonalee ñoom. C'est rare mu indi leen ay jafe-jafe. Mais boo xoolee fii tey ji, bëri na ñoo xam seen karaw day dagg, wala nga gis seen wey di lakk di wekkeeku, wala surtout période bi nga gis seen diggante xar-xar tànk yi di dagg, wala nga gis ñenn ñi mu jékki-jékki commencé leen xasan ay bët wala ay nopp. Yooyu yëpp ci mandarga siti la bokk daal.
Hémorroïde ndax dina wàlle? Dafa am loo xam ne si moo xew léegi te bu njëkk amutoon, mooy chaise anglaise yi ñuy toog. Dafa am ku ne ma nit bu ci toogee amee hémorroïde, bu jugee boo ci toogee bu yàggee feebar mën na dem ba wàll. Loolu ndax lu wér la loolu du wàlle?
Waaw, gëwma loolu, mais l'essentiel cet dafa bokk ci jaamu Yàlla, parce que zaman bi ñu toll nii am na ñoom dañu am infection yoo xamante ni day wàll, mun na wàll nit mu jàpp ni hémorroïde la, fekk du hémorroïde. Loolu day am, mais hémorroïde du wàll.
Mais siti nit dina ko donn ci ay waajuram, mais hémorroïde du wàll, waaw.
Siti mën na jur hémorroïde?
Siti mooy jur hémorroïde. Ku am mënoo faj tamit hémorroïde te fajoo siti bi, parce que siti ak hémorroïde ñooy ànd, te foog nga faj ko ba mu jeex tàkk ci nit ki mu soog am tawfeex. Mais boo mënoo jox nit ki garab hémorroïde kese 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 te fajoo ko siti bi, parce que siti mooy dem ba infecté, moom mooy jur hémorroïde.
Hémorroïde moom dafa siti bi moom it li sonal nit ñi la. Am na ñoo xam des fois dañuy dem ba seen loxo yi di xub, ñii di seen di am karaas, ñii di am ay affaire, maam dem na ba ñii seen tànk yi di xar, ñii seen wey yi di damm benn par benn.
Waaw, comme ni ma la waxee sànq rek, ñenn ñi day dagg seen karaw, ñenn ñi pour même seen sikkim yi da ngay damm, ñenn ñi dañuy gis day lakk seen weey, ñenn ñi mu xar seen tànk. Façon bu muy manifesté wu dafa bëri. Am na ñoo même am na yenn parfum yow bu ñu ko laalee da lay indil ay jafe-jafe. Am ñoo xamante ni bu dara laalee seen yaram, comme ay yenn savon yoo xam ne yu ñuy sangoo sax, mën nañ def ay picc wala tache wala ay genre heure. Moo tax siti nekk na loo xamante ni lu xaw a doy waar la. Boo xoolee même ku ko am dëgg-dëgg, muy jigéen ngay nàmpal sa doom sax, parfois da ngay gis ay putantaan yu génn ci xale bi. Moo tax nit ki faj ko mu disparaître complètement moo gën. Mais nag comme zaman bi ni mu nekkee rek, ñii maamu ni dañoo bëri te faj dafa am yoon. Parce que nekkul loo xamante ni sam papa da doon faj rek wala sama yaay damay jug faj, déedéet. Da doon loo xamante da ngay jàng ba xam carrément garab bi lan mooy dose bi ak garab bi lan lay bañ, xam nga, ak nan la ko nit ko war a jëlee, ay yan garab ñoo war a ànd. Parce que garab dafa am ay garab yoom spécialement ñoo war a ànd, surtout ci booy faj ak feebar bu munti doon, dafa am garab yow moom la nit ki war a jël ak limité nu mu ko war a jëlee tamit, incha Allah.
Garabu ndoxu siti dafa am nit ñoo xam sax boo leen waxee ndoxu siti, surtout mu doon ay njaq wala xeet yooyu, dañuy ragal, parce que dafa am garab yi ndoxu siti yoo xam boo ko naanee day génn sa yaram. Léeg-léeg nga gis ku naan ay picc fees dell yaram yi, nga wax mu ne damaa naan garabu ndoxu siti, damay traitement ndoxu siti, maanaam sa yaram yi day fees dell ak picc. Loolu moo tax am na ñoom sax dañ koo ragal.
Waaw, mooy li ma lay wax rek, mooy ñi nga xamante ni dañuy jékki-jékki jug commencé joxe ay garab te jànguñ. Garab normalement nit boo koy naan da nga ko war a tuur, da nga ko war a dem ginnaaw kër, wala mu doon loo xamante ni da nga koy sow, mais pas muy génn sa biir yaram. Waaw, ñu bëri, parce que nit boo ñëwee bay faju yenn yi bëgg am tawfeex moo gën, moo tax ngay lii. Mais boo ko defee, est-ce que di nga liggéey, est-ce que di nga nekk ci jàmm? Te tâche yooyu en général bu xasee ba génn sa yaram, pour mu disparaître day jafe. Moo tax mooy li ma wax léegi rek, bépp faj bu nit di faj da koy teg ci yoon, da ko war a jàng ba xam ko mu soog koo jël. Boo xoolee sa collègue bi nga xamante moom nga ànd ak, est-ce que gis nga dara lu génn ci yaramam? Nee ne non, parce que lépp da ko teg, dañ ko teg ci yoon. Moo tax te dose bi ni nga ko waxee tamit, bu ko respecté tamit toujours tawfeex rek lay am, incha Allah.
Am na ñeneen ñoo xam ne si nit ñoo xam ne ñoom dañuy am ay taab lu baree bari, maanaam taab gu bënn rek geneen ñëwaat, wala bu reesee beneen ñëwaat, taab da leen a sonal sonal ba loolu ndoxu siti la wala lu mu doon taab yu bari?
Waaw, mën na doon ndoxum siti. Boo xoolee loolu mooy base bi sax, parce que allergie la en général, allergie la. Mais loolu foog mu nit ki am ay garab yoom, ay antibiotiques yu muy naan pour mu rey microbe yi nga xamante moo nekk ci biir. Bu ko reyee ba mu dee, après dafa am ay pommades yoom spécial bi ñuy jox nit ki mu koy diwoo pour peau bi mun a setaat wicc, incha Allah. Lépp loo xam lu ko doon gàllankoor ci loolu mel noonu mu mun a disparaître.
Bu fekkee kuy tuur ndox lu bari nag?
Bon, ça dépend.
Ñoo xam ne si daanaka minute buñ toog dugg ci toilette bi tuur ndox, tuur ndox, daf leen di sonal ba te moom jabeetul, mais nag loolu lan la? Ndox siti day waral tuur ndox bu bari wala?
Ça dépend, parce que nit ki mun nga jabet, loolu dal la. Am na nit ñoo xamante ni aussi parfois mun na doon âge boo xamante ni âge prostate la. Léegi boo xoolee prostate dafa précoce, am ñoo xamante ni ñu teel am prostate, am ñoo xamante aussi parfois masturbation bu bëri moo leen indil jafe-jafe bi mel noonu, mooy di fooye seen kanam lu bëri. Am ñoo xamante ni aussi parfois am na loo xamante ni dañ ko judduwaale. Am ñoo xamante ni parfois début kii moo leen di feeñu noonu, varicocèle. Moo tax loolu bu dalee nit ki rek nag teel lii, wala ay même infection aussi da koy def, mooy ngay seeg nit fekk nit ki am ko jigéen ki am infection, loolu tamit dina ko faral jox nit ki, incha Allah.
Am na koo xam moom fu mu jaar dana faju ji ci yooyu nga wax ci benn. Beneen bi mooy wàllum ulcère. Ulcère di feebar góom, moom it sonal nit ñi lool, Cheikh Djibril.
Waaw, ulcère boo xoolee lépp tamit ci lekk yi la rek. Bu la dalee am nañ ay composants boo xamante ni ay genre sirop la, lem lañ ko defaree, te loolu bu ko nit ki jëlee normal, respecté ko, dina gis tawfeex. Mais aussi nit ki lu may conseillé nit mooy chaque jour boo yeewu, avant ngay def dara, da nga war a jiital ndox sa biir. Parce que loolu, waaw, naan ndox lu bëri, loolu mooy avantage bi.
Mu mel ne loolu mag ñi doon nañ ko farataal, bu ñu yeewoo suba bala ñuy def dara naan potum ndox.
Waaw, loolu la. Boo xoolee fii bëri na ñoo xam ne dañuy dox pour naan ndox, dañ koy programme foog ñu lekk dara pare soog a naan ndox, mais ndox moo war a jiitu ci biir doomu aadama ba pare avant ngay lekk dara. Waaw, loolu képp ku koy def pour nga amee ay méthode biir lu jafe la. Waaw.
Bu.
Bu fekkee jigéen ji nga xam ne si moom it, des fois am na jigéen ñoom buñ demee ba tollu diggante, ndoxu siti daf leen di sonal trop trop, ba nga xam ne daanaka seen ndoxu siti daal buñ ëmbee rek lay gën a feeñ.
Waaw, même hémorroïde yu bëri ci jigéen ñi, bu ñu ëmbee lay gën a feeñ, la leen gën a sonal. Mooy li ma la wax rek, loo xamante dafa yàgg nekk ci yaram bi mais day nelaw. Siti dafa am bu góor, am bu jigéen. Am na boo xamante ni dafa fiir, boo lekkee leen loo xamante waroo koo lekk rek, vite fait day manifester. Am na loo xamante, am na yoo xamante ni aussi day dem ba benn moment, am na loo xamante bu la arrivé rek mu commencé wane boppam. Waaw, loolu am la.
Macha Allah, xam naa ba ma tëj sax, man mii dinaa waxaale sama jàngoro, ndax jamono ji fi ne kenn ku ne yaa ngi feebar mititu bopp yu bari yi ci jamono ji. Daanaka fi ne koo gis mooy la am naa mititu bopp. Man mi wax ak yow sax daf maa sonal mititu bopp.
Waaw, métitu bopp yu bëri, boo xoolee Cheikh, pour nit ñi nelaw léegi lu jafe la, parce que la mooy tere nelaw nit ñi stress, la mooy tere nelaw nit ñi shayatin WhatsApp, concentré wu ci internet de trop wala toog di lii. Doomu aadama nelaw dafa bokk ci moom, parce que Yàlla dane wa ja'alna nawma subaata. Imagine toi léegi nit ki nga war a nelaw 8 heures de temps wala 7 heures de temps, yow balaa ngay tëdd ay 1 heure, 2 heures, nga bëgg a yeewaat ay côté 5 heures, bëgg a xëy. Loolu chaque jour nga bëgg koo jàppee noonu, loolu bokkul, parce que yaram doomu aadama dafa war a noppalu. Léegi nit koo xamante du nelaw tranquille, da ngay dem ba benn instant da ngay sensible. Moo tax pour nga réfléchir bu baax day jafe, sa intelligence day wàññeeku, pour nga mémoriser dara day jafe, pour aussi tamit nga énervé day jafe, pour aussi tamit bopp bi tamit continuer di métti lu yomb la, parce que même boo naanee garab da ngay calmer rek, mais toujours day gën a continuer. Mais lu gën mooy ñun bu ñuy traité nit ki, dañ koy ventouse pour mu commencer di nelaw normal. Mais meilleure solution ko mooy faju, faj ko, nga jéem def le tout aussi tamit ngay nelaw normal, parce que boo dul nelaw rek, toujours pour nga tàkkali ko jafe-jafe yooyu lu jafe lay doon.
Macha Allah, Cheikh Djibril, xam naa waxtu bi sax mi ñu dab. Bala maa tëj rek, mënumaa toog yow ba jug te waxuma ci wàllum rab, ndax ku la xam-xam ne sa domaine la, sa xam-xam màcc na ci trop trop. Te bu ne bu ñu waxee rab, wax ni muy faagaagale doomu aadama yi, muy góor muy jigéen, sonal nit ñi trop. Donte sax dinaa am benn émission boobu spéciale dama koy jagleel wàllum seytaane yi, rab yi, xeet yooyu ni muy sonal nit ñi.
Waaw, seytaan mooy comme nu mu ñu tëkkoon rek. Yàlla bu ko nee, bu mu ko nee ne sujjootal aadama, mu ne laa du ko sujjootal. Yàlla ne que dàq naa la ci kaw jaww gi. Mu ne dina def le tout pour attaquer jaam yi, dina leen marqué gauche, marqué leen droite, marqué leen kaw, marqué leen suuf. Kon tey jii képp ku ci Yàlla muccal rek da ko neex. Mais tey jii pour nga mucc ci tamit, foog nga tegu ci lu Yàlla santaane, mooy di jaamu Yàlla nu nga war a jaamu Yàlla, di def say azkar nu nga war a defee say azkar, di moytu bërëbam yi nga xamante moom la gën a soxla. Parce que moom ku mu gën a soxla mooy kuy jaamu Yàlla. Di nga gis léeg-léeg nit koo xam ne day naa man damay jaamu Yàlla normal, mais pourquoi may am jafe-jafe yu mel nii? Mais seytaan bëggul koy jaamu Yàlla. Nga gis koo xamante ni du julli, du woor, du def dara, mais toujours moom day am rek. Wala ñenn ñi pour ñu am tey jii dara, foog ñu def ay ngandam bàkkaar, nga gis ñu am dara. Parce que seytaan loolu la bëgg, da lay bëgg di la bokkaaloo Yàlla pour mën a am li nga xamante ni moom la bëgg. Boo xoolee zaman bi ñu nekk, ñu bëri seytaan da leen ommat, comme Yàlla nu nga ko waxee ci Alquran rek: wa man ya'shu an dhikri Rahman. Ñi nga xamante ne seytaan da leen ommat di leen xiirtal mooy ñi nga xamante tey jii dem nañ ba dugg ci lobby góor jigéen, ñi nga xamante ne dem nañ tey jii ba dugg ci lobby franc-maçon bi di def ay sacrifice, ñi nga xamante ne tey jii bu ñu julli ci deru xaj la ñuy jullee, ñi nga xamante ni tey jii faaleetuñ dara ci Yàlla, loo xamante ni dañ naan carrément amatuñ benn diine. Xam nga ay genre nit ñoo xamante ni ñu bizarre la ñu doon. Jamono jii dafa am ñoo xamante ni tey jii jaral na leen bés sulli néew lu nee, jaral na leen ci def lu bon pour lan lañu am alal. Kon tey jii seytaan ñooñu moo leen ommat di leen teg ci yoonam, ñu yaakaar ni carrément ñoo ngi ci bon yoon bu baax bi, mais ñoo ngi ci yoon bu bon bi. Di ñaan Yàlla musal ñu ci, incha Allah.
Macha Allah, képp koo xam ne si daal am nga jafe-jafe yu jëm ci yooyu, wàllum seytaane, tëdd guddi di tiit ak yu mel noonu, wala ngay daanu kiris ak yooyu, Cheikh Djibril moom am na ci solution. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek, xam naa dinañ seqat ak yow beneen jotaay boo xam ne spécial pour wàllum rab.
Waaw, di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm, parce que réew mi jamono ji jaxasoo na trop. Yàlla defal ñu ko, defal ko mboolem jullit, incha Allah. Waaw, di naan képp ku ñu soxla rek, incha Allah, ci numéro bi, moo xam Europe la, moo xam Asie la, ak fu mu mënti doon, incha Allah, boo ñu woowee di ñu jot ci kàttan Yàlla, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.